Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko. Doole. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Gannaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, waaye di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam te ni ñooy tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ne ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, yàlla leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal tamit suñu way daw li bépp neen ci li ci Yàlla même yërmande, yal na Yàlla yeesal njëggal ak yërmande ci ñoom. Mbégte lay doon nag bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb yëpp. Di naan ki nga xamante ni mooy le doyen muy Ndiaye day ñëw fi nga xamante ni mooy arène nationale le 12 ci affiche bu am solo diggante nga xamante ne nii mooy armée bu benn barak ak Cheikh Super Jamono paquetage. Waaye tey ñaari paquetage ñoo fiy génn tey, Cheikh Super Jamono, waaye nga xamante ni mooy paquetage day bëre doomu jàmm gën. Mu nekk combat boo xamante ni macha Allah, gis ngeen affiche boobu, affiche yi ci topp sax dañoo dàq combat yooyu, macha Allah. Mais ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy waajtaay bi. Am na yeneen combat yu mu fi déggoon, xaw ma lu tax taxawul, mais ñu waxtaanee lépp ci làmb ak waajtaay lu bi. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, di wax bismillahi rahmaani rahim. Waaw, di nuyu ñëpp tamit, di sant ñëpp. Waaw, di ñaan si réew mi jàmm quoi. Di ñaanal ñu tëdd si loolu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xam ni caabi da leen féete ginnaaw, Yàlla tamit jàppal leen bañ delluwaat seen njaboot. Waaw, di ñaanal fi ma nekk nag ak muy Isa. Di leen ñaanal jàmm. Gis naa niñ taxaw ak niñ jëlee seen kii si combat bi quoi. Waaw, ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax, ndax lii dafa yombul quoi.
Macha Allah.
Lii dafa yombul, ndax lii nii rek sag la. Lii rek sag la ba pare sas la quoi. Mais incha Allah rabi, di leen wax xale du jum juumaat quoi. Incha Allah rabi.
Déggoon naa yeneen affiche mu mujjee ci ki nga xamante ne mooy doomu jàmm gën, avance bi doomu jàmm gën gëj a bëre, gaynde fanaanoo mer, lan moo tax nga jël ko?
Waaw, li ma la wax, doomu jàmm gën man moom bokkuñu yoon sax, amaana erreur moo ma boole ak moom quoi.
Erreur.
Waaw, man fi ma nekk nii nekku sama place ci làmb. Te bu combat bi jàllee si ngeen xam ne fi ma nekk fii du sama place quoi.
Ba ci sa diggante ak doomu jàmm gën.
Incha Allah, damay confirmation laay wane rek.
Kër googu ñëpp ay mbër lañ, même jigéen ñi.
Mais waaw, loolu xëy na loolu ñoom la quoi, mais ñun namp ñu mbër, liiwu ñu mbër, mais yoroon nañ ci keppaaru mbër. Te kenn buuxuñu tamit, kenn may ñu loxo, kenn tàllal ñu fépp fu ñu nekk ñun ñoo fa yeggal suñu bopp quoi. Kenn buuxuñu, kenn jàppale ñu si dara. Fépp fu ñu nekk suñu jàmbaar ak suñu jom ak suñu fula moo ñu fa yóbbu quoi. Incha Allah rabbi.
Macha Allah, gis nañ performance bi nga xam ne def nga ko saison passée, mais ren ñu gis sa combat yéex a taxaw, lu tax?
Waaw, combat bi taxawoon na bu yàgg. Combat bi taxawoon na bu yàgg, mais diiraa leneen li moom si promoteur bi la woon, ndax bi combat bi tax ñun amoon nañu yàqin ni dinañ bëri sax ci combat Franc Tapha Tine bi. Waaw, ndax programme loolu moo nekkoon suñu programme. Mais après dañoo waxoon date bi day teel, dañuy teel am date. Mais xam nga mbër bu ndaw bu toog comme buy waajal combat bi 6 mois dafa metti.
Dafa metti.
Te saison bi nga si doon bëri ay quatre combats. Da leen saison bi ay deux combats ren nga si mën a bëri. Mais du si ñun quoi, mais ñun buñ sañoon chaque 2 mois ñu bëri. Waaw.
Ma gis tey maa ngi la fekk fii biir Yëmbal, lan nga jotee ak waa Paquetage?
Ñooñu fii deret la, Yëmbal mënoo koo génne ci paquetage, foofu biir Yëmbal la.
Ah, mais affaire bi paquetage sa woon de, biir Géejawaay si digg ñànkatang bi.
Waaw, léegi lamb nag nekkatul affaire de koñ. Lamb affaire de gox la.
Da ngaa boole Yëmbal ci Géejawaay.
Man fii fi ma dëkk biir Yëmbal la. Suñ kër fi may ngemboo la, suñ kër fi may ngemboo. Foofu si biir Yëmbal la bokk. Waaw kay, monsieur, kër maire beeg suñ kër moo jàkkaarloo. Lamb nekkatul affaire de koñ. Man fii dama fee fooyoo, dama fee defee lépp. Nekkul dama nekk ba doon mbër rek ñëw fi. Sama kër maama ngi nii si ginnaaw fii. Lamb affaire de gox la léegi, nekkatul ay affaire de koñ ak ay affaire de ruq.
Romb naa koñ ba booy ne ma paquetage mooy mbër mi, ma rombaat fa ñu ne ma kaa jël si paquetage, ma romb fa kenn waxuma dara. Tey maa nga fekk Yëmbal nga may lëndëmal.
Waaw, du affaire de loolu. Xam nga tey jii nii ñii liñ la yéene, sa waa koñ loolu lañ la yéene. Sa waa koñ dañuy am ci yow, am nañ ko ci yow, da ngay jéem a dem sàkku ji feneen. Nekkul affaire de koñ kese. Ñii nii ñii buñ ñëwee, ñii dañ leen di bàyyi ñu def ba seen xol sedd. Ñeneen buñ ñëwee, ñii dañ leen di bàyyi ñu def ba seen xol sedd. Foofu la làmb toll.
Wala mafia ngay xëy Yëmbal de luñ dugg ma ëpp.
Du question, du Ñii man ak ñoom du làmb.
ñu dañoo ëppal de.
Ñii man ak ñoom du làmb. Xam nga da see am ñoo xam ne ay làmb ngay ànd ak ñoom. Ñii nii man ak ñoom du làmb quoi. Te làmb day jeex, te man ak ñoom du jeex.
Am na solo, macha Allah. Mais ñu ñëw ci ki nga xam te ne mooy doomu jàmm gën. Entraînement moo koy daan, expérience moom moo la ko ëpp, ndax moom moo la njëkk a bëre, doole moo koy daan wala mystique moo koy daan?
Incha Allah rabi, le 12 li ma liggéey bu taxawee dinaa ko woon.
Ah, bëre.
Man xooluma moom lu mu mën. Xooluma lu mu am.
Xooluma expérience am, xooluma dara. Li ma liggéey laa xam. Te incha Allah rabi, le 12 dinaa ko wan.
Kaay ñu bëre.
Le 12, lépp lu fay neex maa koy def.
Face à face. Arbitre bi sifflé, kaay ñu bëre, paquetage.
Xam nga
yaa si diggante ak doomu jàmm ga.
Xam nga dañ naan saaga yaa xam te xeex la.
Waaw.
Te moom Paquetage moom dina xeex ak dina bëre moom.
Waaw.
Loolu moom buy toog di ko wax sax, amaana day yàq waxam rek. Yéen gisal ngeen seen bopp. Nañ toog, yàlla nañu yàgg yoon ni rek. Nañ toog ba xaar ba bis ba yàlla defal ko jàmm, yàlla defal ma jàmm, ba arbitre ne prix ba génn suñu diggante man ak moom.
Mu indi xeex.
Déggoo li ma wax, lépp lu mu indi, lépp lu mu indi laa la wax, lépp lu mu indi dina si doyal sëkk ak barke.
Ah.
Incha Allah rabbi.
Tey jàmm gën, jàmm gën bu takk ngeen bu arène nationale. Comme nan?
Comme noonu kay, billaay, doomu jàmm nga ne di def nànk rek. Parce que alxuraan kay ci paquetage la rek.
Jàmm gën la dëkk de.
Non, ñun yëmbal lañ dëkk. Ki mooy borom double nationalité bi. Billaay, yëmbal ak géej waay ñoo ko wër. Amul lu muy ragal. Billaay, te loolu du ñoo ko yóbbu, ñoo koy yóbbu. Nga ci ñaanal ndam lu seddu guy nag. Billaay.
Première avant goût bi si gileem ba la woon ak déranger. Deuxième avant goût bay nekk nii de.
Dina waaw, di lay wax ne yow xoolal, doomu jàmm gën daa yàgg si rang bi, wër sëñ Bamba. Te booy bi dañ kaa yónni yaa xam te ko. Kooku du yoon bi sax. Kii waruloo bëre ak ñooñ. Billaahi wallaahi wa taala. Ñooñu ay côté bi file seen waa gaale kese leen xam. Ay doomu jàmm gën kenn xamul leen. Kii bagay taasa kenn ko taasa. Wër sëñ Bamba. Lamb ji nag lambu kabooy la rek. Wër sëñ Bamba dañuy rocc rek gaan mooy loolu. Wër sëñ Bamba. Kenn ko yàqal yoonam. Boo yooyu noonu da leen jël nii rek pour soxla suñu yoon, mais du ñoo ak ñoom sax. Waroon alxuraan ñoo leen gën a pare aller ak retour.
Xale du jum juumaat yow par sëñ Fallou paquetage yi yow di nga indi ba fajar kay.
Fa ngeen juumee woon de, est-ce que joxuñu leen secret?
Waaw, fa leen juumoon, mais duñ fa juumaat, déggoo lu ma la wax, xale du juumaat.
juumuñu sax Walaay juumuñu.
Barki sëñ Fallou du juumul, amaana ay mbir la woon. Doomu jàmm gën li ma wax bëriwul, na ñëw si jàmm, bëre si jàmm, ba daan ko si jàmm, mu ñibbi jàmm gën.
Mafia Isa bi rek ngeen mafia Isa bi, mafia Isa bi duñ jéem a kuy dem bi xam nga rek yaa ma gën a xam quoi. Fii kuñ jéem boo demee booy ñëw dañ fi indi lu leer, barki alxuraan.
Bamba. Waaw. Xam nga ñun paquetage dañ ngaa xam kii yemuñu sax ak Serigne Bamba.
Le 12.
Kii yemuñu laaloo paquetage bi dañ kaa xam. Kii bu taxawee bu paree laa mu jàpp da lay kër barki Serigne Bamba. Ñun paquetage bi rek la ñuy wóor na yàlla.
Waaw, paquetage la kenn ko taasal.
Ma tàllal loxo de boo bëggee.
Woyu ñooy ñëw de. Billaahi, non, kii yow ma sax. Kii yow ma sax ba mu xasee ni sax bu mbërëm ñëw fi ñëw mu dem ko def di ma ñaaxal fay rek.
Waaw. Ba le 12.
Lépp lu ñu
Yàlla na yàlla defal jàmm nag, yàlla gudd fan ak wér. Waaw, lu mu bëgg si làmb, waaw, yàlla suñu borom defal ko.
Ñii dafa mel ni dañ lay nax de.
Non, du question ko nax, amoo fii amul naxante quoi. Ama tey jii ban ànd moo gën a sincère. Parce que alxuraan du question ko dara. Nit yoo ñoo xam ne dañuy comme kii ak ñoom Ziz ñoom ñëpp. Parce que alxuraan ke bu ñu gisee entraîné, demal nga entraîné. Nit comme amul naxante. Comme képp ku naan la demal nga entraîné, kooku am na yéene si yow. Te loolu rek, loolu ñii loolu rek lañ la mën a demal nga entraîné, nga nekk si lu nga xam ne li nga nekk nekkul yoon, ñu ne la demal nga def lii.
Demal nga entraîné.
Ndax loolu nga leen mën a, ñoom ñooy dagg seen ticket, ñooy jënd seen yére, ñooy dem stade, lépp lu ñoo fay xeex, ñoo fay def lépp. Kon leen la nga leen mën a fay dem entraîné ji ñëw toog. Lamb ji nii laa lax, lamb ji nii.
Le 12.
Du góor gu ma fi mën.
Lamb ji ci boppam.
Ci lamb ji ba mu daj laa la. Billaay wallaay wa taala.
Paquetage le 12, est-ce que di ci génn ba pare doo ko wax?
Waaw, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam.
Ah.
Yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Le 12 amaana li des bëreetul. Lamb joo xam ne diire na 5 mois, li des moom bëreetul. Lépp loo ciy wax da ngay sonal sa bopp rek. Baaru ne prip mu ñëw def confirmation mu jeex quoi.
Idi ñëwal.
Waaw, maa ngi lay bëggee bu baax a baax Idi.
Ñu xool damaa ñëw sa diggante.
Synthèse Junior.
Bi nga ñëwaatee sa diggante Siteu bi nga bëre, ndax mën nañ koo xaar sa combat bii nii yow sa diggante doomu jàmm?
Waaw, man sama boo xoolee sama combat yi damaa ñëw bëre teg bakkan bi, ndax man loolu laa xam quoi, xaw ma naxante.
Paquetage si làmb gëj nañ gis Paquetage jox làmb fulla def sa diggante ak Bébé Wally. Moom da ngaa ñëw jox ko fulla ak fayda gisuñ ko waxee adversaire.
Waaw, xam nga tey jii nii liñ naan xale boo entraîné ba naaw sa doole da ngay tax da ngay jàpp ni ku nekk sa kanam da nga koy fel, te loolu laay demee man. Man aw ma tànku ginnaaw quoi.
Ba am baat bu may dégg nga koy wax depuis combat bi taxawee ba léegi, mag nga, da ngaa yàgg si yoon bi, te yàgg si yoon la mag mu dese xale bu mu nekk yoon da koy moytu.
Waaw, xam nga Xam nga tamit xale bu fere ku bëre 2019, ku tijji arène nationale, ku tijji arène nationale moom nga wax man ma def si 2 ans ci lamb ji, fu nekk mu wër di ma fa laaj.
Du benn mag ñoo bokk. Danaa njëkk a bëri rek.
2019 ba tey puusul paasul.
Mu ne 11 combats la am, 11 combats nga am si 7 défaites, 4 victoires, xaw ma 5 victoires.
I
Waaw, loolu moom di ngeen si teg seen bët. Xam nga tey jii bu ma taxaw naan damay mobiliser, loolu day mel ne damay bégal sama kii, mais di ngeen si teg seen bët.
Mais dangaa leen a amel bor. Est-ce que paquetage boo yi pare nañ ko gungewaat ko mu ñëw fay bor
Déggoo ma la, ñii man ak ñoom, déggoo ma la, man ak ñoom du lamb. Ñii tey lañ ma gën a mën a doole, tey lañ gën a nekk sama ginnaaw.
Le 12 ngay xam nag, le 12.
Billaay wallaay, tey lañ ma gën a doole, tey lañ gën a nekk sama ginnaaw. Kon man lan laay tiit? Lan laay ragal? Entraîné naa boo am doole, wow naa kongu. Fi ñu teg lamb ji du foofu. Xam nga lu ma jàpp ni mooy lamb ji? Liggéey ba wow kongu, ñëw li nga liggéey nga ñëw nga wane ko.
Nga wane ko. Mais paquetage maa gën a de, am nga doole de.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Si liggéey ma pour combat bi, am na lii nekk combat yi may jëm moo gën a métti combat bii Wallahi azim, combat yi ma jëm moo gën a métti combat yi.
Est-ce que tiitoo rek? Est-ce que du tiit rek?
Man gis nga si man tiit? Mos naa dugg ci géew tiit? Man ba keroog ni may bëree damay ree di kaf di ree ba arbitre ne prix, ba arbitre ne prix ma jëflante ak yow. Loolu yéen a teg seen bët. Man aw ma stress si làmb. Comme ñëw ba làmb di patiner ak yooyu, amu loolu, amu loolu nekkul sax sama bopp bi.
Ah.
Du ma toog ba xalaat doomu jàmm gan, mais li ma war dinaa ko def, dinaa entraîner, dinaa nekk si li ma war a nekk ba arbitre ne prix. Loolu laa seq ak moom, mooy amatul leneen loo xam dama koy wax.
Ayca, ñëwal ci ñi nga xam ne ñooy jàpp ci combat bi, ñu war a jënd ticket yi, joxe kaar yi, xale yi dem.
Waaw, di woowaat ñëpp rek, di woowaat ñëpp rek, surtout ma fii, surtout ma fii mafia xandaalu beeg mafia Isa beeg yëpp. Ñi nii di leen ci woowaat bu baax a baax a baax, waa TK, waa Déggo, waa Farba, waa Penc, waa ndox mi, ñoom ñëpp maa ngi leen ciy woowaat bu baax a baax a baax a baax, waa Yëmbal, waa 205, ñoom ñëpp maa ngi leen ciy woowaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax tey jii nii rek, xam nga rek, lii nii rek dafa lii dafa rëy ci man quoi.
Macha Allah.
Lii dafa rëy ci man. Ñoom ñëpp ku nekk mënoon na am loo defi quoi, mais ñu ngi toog fii di si jàpp bu baax a baax, chaque jour di déggante ak man, di xool maa ngi si tërë ngi wala mooy loolu. Kon ñii tamit awma seen fay. Di woowaat tamit autorité yëpp tamit, di leen woowaat ñu ñëw jàpp si. Man na ma gars yi jëndal ticket rek. Na gars yi ñëw jënd ticket rek, man loolu rek laa leen wax quoi. Ku ci mel tamit wóoli borom gàddaay, maa ngi koy woo bu baax a baax, da siy jàpp bu baax. Na koy karaa tamit ñu ngi koy woowaat si làmb ji bu baax a baax a baax. Waa Noobaaf tamit ñu ngi leen woowaat si làmb ji bu baax a baax. Ku ci mel ni Bébé Diwaan, Moussa Ndiaye, Soro Manga, ñoom ñëpp ñu ngi leen siy woowaat bu baax a baax. Dramé, ñoom ñëpp ñu ngi leen siy woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di leen wax nag tamit làmb ji seen làmb la. Mohamed borom Amérique, Marème Sow, ñu ngi lay woowaat tamit ci làmb ji bu baax a baax a baax. Bayas Douane, Omar Yeya, Assane Balla Gaye, Ron Mundong, ñoom ñëpp maa leen ci woo. Waa Alba, waa Paquetas yi, maa ngi leen ci woo tamit bu baax a baax. Waa Diso, waa Café gi, waa Jumaade, ñoom ñëpp maa leen ci woo bu baax a baax a baax. Waa marché bees, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp. Yaddu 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 borom TikTok bi tamit, Dame Kara, général Baye, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo quoi, di woo ñëpp. Baye Niass, Baye Niass tamit maa ngi koy woo.
Borom Yëmbal.
Baye Niass maa ngi koy woo ak Seyna borom biir Yëmbal, Babacar tamit borom Yëmbal direct, maa ngi ko ciy woo tamit bu baax a baax, ak Joni borom Pastef. Waaw.
Ñëpp ñëw nañ.
Ñëpp ñëw nañ instant. Waa Diamaguène dañuy laaj ba xam dinañ ñëw, bu fekkee dañuy mbayaar dañ ñëw ñu mbayaar lañ ñëw.
Waa Diamaguène.
Waaw.
500 000 sama loxo de.
Non, pare na.
Ah.
Jël sama numéro yow, après bu lii jeexee jël sama numéro ba jox ñu.
Amul problème.
Waaw, loolu dee na.
Waaw, Ibrahima Diaw tamit, Ibrahima Diaw ñu ngi koy woo, jàpp na si làmb ju baax a baax. Ibra Fall ran jàpp na si làmb ju baax a baax. Modou Men Diop ñu ngi lay woo. Bara Gaye maire.
Yow
Omar Ya Sow, Mbaye Niass, Serigne Fall, Joni Pastef, maa ngi lay woo ci làmb ju baax a baax. Alaaji Pastef, Mame Ndiine président IFI, ñu ngi lay woo tamit bu baax a baax. Rawaan automobile ñu ngi lay woo bu baax. Seydina biir Yëmbal ñu ngi lay woo tamit bu baax a baax. Babacar Yëmbal direct tamit ñu ngi lay woo bu baax a baax. Ahmed Diop ñu ngi lay woo tamit bu baax a baax. Sanu pharmacie maa ngi lay woowaat ci combat bu baax a baax. Baye As douanier ñu ngi la ciy woo. Modou Gueye bijoutier, Tafa Ya maa ngi la ciy woo bu baax a baax. Góor yombul tisi tamit maa ngi koy woo bu baax a baax a baax ci làmb ji. Di leen woo ñoom ñëpp, yoo ñu ñëw jàpp si jënd ticket yeeg lépp. Ñu dem jàpp booy bi daan. Waa Sam-Sam tamit, waa Sam-Sam arema ñing, maa ngi leen woo bu baax a baax. Ñu leen woo bu baax a baax. Waaw, Pape Gueye, Pape Gueye tamit ñu ngi koy woowaat ci combat bu baax a baax, mu ñëw jàpp seeg doole, ndax amuñu seen fay quoi. Pa Aline auto école, grand Alaaji Wade, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo quoi. Waaw, di wax tamit kër tukulóor yi ma dendal, kër tukulóor yi ma dendal, ñoom tamit maa ngi leen di woo ci làmb ji bu baax a baax, ndax gis naa ni ñuy sonnee si combat bi ak maire yi, sama maire koñ moo amee combat jour boobu yëpp kenn, ñoom ñëpp kenn du toog, ñoom ñëpp fa la ñuy ñëw bàyyi seen toog yeeg seen lépp. Maa ngi leen woo ku si mel ni Fat Seck mi jaay ndekki bi, Banel Fatou, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bu baax a baax a baax. Di leen wax ñu ñëw dooleel ñu, ñu dem jàpp waa ji sakaase ko, incha Allah.
Yàlla de wëree sëñ Bamba. Ah, di la wax ne doomu Diamaguène le 12 wëree sëñ Bamba pare la ñu ñooy def lépp.
Boo bi lu mu entraîné nekkul pour yow sax, waxoon naa la dama la koy waxaat. War na alxuraan kër bukki bu ñuul bàyyi nii bu xiiroo arène nationale rek jàmm day jeex. Amu ji nag laa mu kabooy la moo xam ko nag. War na alxuraan kër yi rek paasi la comme noonu.
Ayca, mi ngi noonu, le 12 lay xew fële ci arène nationale ci diggante nga xam ne mooy paquetage ak ki nga xam te ne mooy doomu jàmm gën. Mais nee naa leen, sans plus tarder, damay souhaiter un joyeux anniversaire à Aliou, borom ETDR Média, nekk ku baax, sama xarit bi, macha Allah. Maa ngi lay ñaanal Yàlla lépp looy wut ci média rek, yàlla na ko suñu borom defal. Mais maa fi adoré Guèye Ndioro, maa ngi naan la yow tamit joyeux anniversaire, yàlla na Yàlla yokk, gën laa dëgëral, macha Allah, kattanal la bu baax. Xale bu ma bëgg, xale bu ma yëg, xale boo xamante ni macha Allah, loo wax rek mu ne fës. Donc maa ngi lay souhaiter un très grand anniversaire, lépp looy yóotu rek ci média balaa déwén yàlla nañ ci jot télé bu mag a mag a mag a mag a mag. Sama technicienne bi, sama caméraman bi, waaye la Lion de Saliou di naan The King, welcome to Sénégal, yow kenn du la wax.
Waaw, Kanji tamit, Kanji ñu ngi koy woo bu baax a baax. Kanji ñu ngi ko ci woo bu baax, ak grand Mor Mbaye ñu ngi ko ci woo tamit bu baax a baax si làmb ji quoi. Waaw, ñu ñëw jàpp si bu baax a baax.
Ay ca jaajëf.
Alors papa, borom yére bi bëgg naa nga solo ko sawaay. Borom yére bi quoi, solo loolu ma yére bi sawaay, dégg nga.
Et fi amul code de kuy papa borom yére bi.
Non, loolu def si code leeg sawaay dinaa ko tegal après.
Papa, yére bi solal ko sa waay.
Sawaay, solo ko yére bi.
Nga solo ko doom jaamu bi.
Di leen waxaat.